Mën ngaa gis principe succès ci jàng ñaari xeeti nit ñi, muy activiste ak pacifiste. Kii dafa am ay plan ak idée yoo xam ne da koy def ba mu mat sëkk. Kële nag day am lu mu war a def, waaye day wax xaaral ba ci kanam wala ba suba wala ba at mii di ñëw, te balaa délai boobu di ñëw mu far fomm ko, du def dara. Yow miy déglu, décideel tey ne bépp échec wala dellu ginnaaw bu ma dal, am na leçon bu nekk ci biir bu mu ci war a jàngee. Li ngay def mooy nga dal te jéem a xam lan moo waral loolu. Bu dee lu ñu war a jàngile, nga jàngi ko. Bu dee lu ñu war a laajte ngir xam ko, nga dem laaj ñi ko xam. Soo ko defee, di nga moytu di dugg ci même erreur. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Ñi am yaakaar ne suñ nuyoo dana leen fekk ci jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm jooju te di ko sàkku ci yéen. Tey ñu ngi ci troisième vidéo ci téere bu ñuy tuddee The Magic of Thinking Big, ki ko bind tudd David Schwartz. Yow yaay li nga gëm ne moom nga. Ñeneen nit ñi, li ñuy gis ci yow mooy li ngay gis ci sa bopp. Traitement yu lay keneen di traité saa su nekk day méngoo ak li nga jàpp ne moom nga mérito. Loolu nag, xalaat ak ay gëm-gëm ci sa bopp moo koy def. Soo gëmee ne danga xeebu, moo xam qualification ak diplôme lu mu kawe kawe ci yow, dangay xeebu ci bët nit ñi, ndax énergie boobu ngay dégager. Ci beneen côté, ki nga xam ne dafa important, nit ñi dañ koy traité traitement ku important. Wolof Njaay dafay wax ne uude nu mu la gisee lay ëwalee. Waxoon nañ la ne li ngay xalaatee moo lay def ni ngay jëfee. Ni ngay jëfee mooy sabab réaction yi nit ñi di am ci yow. Ngir nga am respect nit ñi nag, faaw nga gëm ne mérito nga respect googu. Respect sa bopp dafay feeñ ci lu bari. Bokk na ci melal ni ku important. Bul fàtte ne apparence te muy liy feeñ ci yow dafay wax. Fexeel ba sa feeñuwaay di wax ci yow lu baax. Soo xëyee, bul génn sa kër mukk te meloo ni xeet nit nga bëgg a mel, ndax nit ñi dañu lay Siise ci apparence, te luñ xas ba jàpp ci seen xel yi du yomb nga dindi ko. Na nga am habitude jëfkat. Benn njiit dafay wax ne ñi qualifié ngir def liggéey yi may recherche bari nañ lool, waaye dafa am benn mbir mu ñu bari amul, mooy man-manu jóg ngir def dara. Ñiy wax ñoo ëpp ñiy def fuuf. Am idée bu baax rek doyul. Xalaat bu yemamaay tañ appliqué ko moo gën idée bu excellente appliqué wuñ ko. John Wanamaker day wax ne benn résultat du juddoo ci xalaat su nekkee appliqué wuñ ko. Xoolal lépp lu xew ci àdduna bii ñuy dund. Lépp lu am mi ngi juddoo ci ay xalaat yoo xam ne jëf moo ci topp. Sooy jàngat nit ñi, dangay gis ne ñaari catégorie lañ. Dafa am ñu am succès, ñoom ñooy ñi actif. Am ñi digg doomu ak ñi ñàkk, ñoom ñooy ay pacifiste, ñoom duñ def benn action. Mën ngaa gis principe bu succès ci ñaar ñii, muy activiste ak pacifiste. Ki dafa am ay plan ak idée yoo xam ne daf koy def ba mat sëkk. Kële nag day am lu mu war a def, waaye day wax xaaral ba ci kanam wala ba suba wala ba at mi di ñëw. Balaa délai boobu di ñëw mu far fomm ko, du def dara. Naka ngay soppee défaite def ko muy victoire? Seetal ci jaar-jaar nit ñi nga xam ne réussir nañu. Da nga gis ne jaar nañ ci ay perte yu mag, dajee nañ ak ay gàllankoor, découragement, dellu ginnaaw ak luy niru ñàkk sens. Mënul nekk mukk nag ngay réussir te jaaroo ci ay jafe-jafe, waaye tamit lu mën a nekk la nga utiliser jafe-jafe yooyu ngir bu nekk li lay puus nga jëm ci kaw. Ñun nit nag, saa yu ñu échec dikkalee, li lay njëkk a jàpp mooy émotion, moo lay téye ba doo mën a jàng dara ci échec boobu. Ni ngay soppee défaite def ko muy victoire nag mooy jàngee ci défaite bi. Dangay am résilience, mooy gannaaw défaite bi gaawal jugaat. Di nga ci jaaree màgg, mooy tax nga am succès. Xalaatal ci échec bi ak lu ko waral, te bul yedd sa bopp mukk. Au lieu ngay sonal sa bopp ci di xalaat li nga ñàkk ba pare wala li échec ba noppi, réfléchiral ci lan moo doxul, lan moo waral nga échec ak lan nga ci mën a jàngee. Nekkal responsable ci mbir yi nga mën a contrôler. Lu dul loolu nag, bum la sonal. Kon defet tolluwaayu xel la. Soo gëmee ne am nga defet rek, am nga ko. Boroom téere bi neen dafa am benn xaritam boo xam ne investisseur la, mooy koo xam ne day dugal xaalisam ci marché, di am yaakaar ëllëg xaalis boobu andil ko xaalis bu gën a bari. Nee na investisseur bi, balaa muy dugal xaalisam ci dara, daf koy jàngat, xool ko bu baax. Dafa wax boroom téere bi ne ko: 15 ans ci ginnaaw, ba ma tàmbalee di investir ci marché bi, dama bëggoon a gaaw a riche comme ni ko ñiy tàmbali di bëggee. Waaye au lieu may gaaw a riche, dama ñàkkoon sama xaalis bi ma investiroon lépp. Waaye loolu taxul ma bàyyi. Xam naa ni économie di doxee. Waa ji mujj naa nekk boroom xaalis bu mag. Da daan wax ne sama échec ak i njuumte yu ma daan def ba mu jural ma ñàkk sama xaalis lépp, Xaalis boobu ma ñàkk, dama ko jàppee fay bu ma waroon def ngir am éducation financière, mooy xam-xamu nuy xaalis ak richesse di doxee. Ci beneen côté, borom téere bi nee na xam naa ay nit yu def investissement yu baaxul benn yoon wala ñaari yoon, jaaree fa ñàkk seen xaalis yépp, waaye ñooñ jànguñ dara ci seen njuumte yooyu. Dañoo am benn conclusion, te mooy def sa xaalis ci dara ngir mu andi la xaalis bu gën a bari carte la, yàgg yàgg da ngay perte. Yow miy déglu nag, décidel tey ne bépp échec wala dellu ginnaaw bu ma dal, am na leçon bu nekk ci biir bu mu ci war a jàngee. Li ngay def mooy nga dal te jéem a xam lan moo waral loolu. Bu dee lu ñu war a jàngile, nga jàngi ko. Bu dee lu ñu war a laaj la ngir xam ko, nga dem ci ñi ko xam laaj leen ko. Soo ko defee, di nga moytu dugg ci ay erreur. Si natiiru nit la bokk nag muy gaaw a accepter victoire. Nit soo amee victoire day bëgg mu siiw, ñépp yëg ko. Waaye tamit su mbir yi doxul, day gaaw a wuut ku muy balaame ci loolu. Dëgg la nag, ci àdduna bi ñu nekk léeg-léeg nit fakastal la, waaye li ci ëpp nit ñi ñooy fakastel seen bopp ba pare di wut kuñ ko wékk. Wuute gi nekk ci diggante succès ak échec, ñi ngi koy fekk ci ni nit ki réagir bu ko situation yu jafe dikkalee. Ngir dimbale la ci nga soppi defet def ko muy victoire, jàngal say faux pas ak i échec, ndax jàng ko moo lay xàllal yoon wu jëm ci victoire. Te soo ko jàngee ba noppi, tàmbaliwaatal di dem. Amal courage, soo amee ay défaut ak i point faible nga nangu ko. Te soo ko nangoo ba pare, nga taxaw ci génne ko ci yow. Bàyyil di blâmer chance, ndax wéeru ci chance du la yóbbu fenn. Na nga am persistance ak expérimentation. Persistance mooy li ngay liggéey di ci yëngu, bul ko bàyyi mukk lu dul nga am ci li nga bëgg. Expérimentation mooy lépp looy jaar ak lu mu mën a doon, fexeel ba di ci jàngee. Su yoon wi doxul, xoolal beneen yoon. Loolu nag waxuñ ci ne nga soppi li la tax a jóg, waaye nga xool yoon wala defin wu gën a efficace nga def ko. Misaal, jaaykat bi wax ne bëgg naa am 10 millions balaa at mi jeex. Su xoolee gis ne liggéeyam su doxee war na koo mën a may 10 millions yooyu, waaye jaay mu doxul ci côté, loolu bu mu tax mu soppi wala mu bàyyi 10 millions yu mu bëggoon, waaye na dem jàngi nu ñuy jaayee ak marketing ak yu mel noonu ndax mu am lim bëgg. Fàttalikul ne mbir mu nekk am na wàll gu baax, donte yow mën nga koo ñàkk gis léegi. Misaal mi mooy ki tàmbali di commerce rek daanu ñàkk xaalisam lépp. Mën naa gis ne daanu gi mu daanu dara baaxu ci, waaye su dee nit ku am détermination la, dina ci jàngee lu bari, dina ci jëlee expérience boo xam ne su ñàkkutoon xaalisam ak marchandise am du ko mës a am. Te loolu teel koo dal sax moo gën. Imagineel mu daloon ko fekk mu yor ay milliards yu bari. Kon situation bu neexul bu nekk am na wàll gu positif. Fexeel nga gis wàllu googu, ndax dina la dimbale ba doo découragé wu. Na nga am objectif, ndax loolu moo lay dimbale ngay gën di màgg. Lépp lu nit réalisé ci àdduna bi, moo xam invention la, créer lu bees jëm ci médecine wala ci technologie, succès ci business, loolu lépp dañ koo gis ci xel balaa muy nekk réalité. Objectif nag mooy bëgg-bëgg réaliser benn mbir ci jamono bii di ñëw. Nekkul rêve kese wala mébét, waaye bëgg-bëgg la buy ànd ak jëf. Dara du mën a nekk, doo mën a jël ay pas jëm kanam mukk lu dul nga am objectif. Muy mbir moo gis ci sa xel ne moom laa bëgg a am. Objectif boobu su ko nit ki amul, foo ko fekk dafay wëndeelu rek. Moom sax du xam lan la bëgg. Te objectif lu mënul ñàkk la ci ku bëgg a réussir. Li important nag nekkul fi nga tollu jamono bi, waaye li am solo mooy fi nga bëgg a yegg ëllëg. Laajal sa bopp: nit kan laa bëgg doon fii ak 2 at, 5 at wala sax 10 at? Ndax bëgg naa waxtu woowu fekk ma may ku riche wala ma des ci sama situation bi? Ndax bëgg naa mu fekk ma ma am xam-xam ak man-man yu baax ci sama domaine, wala damay des saa ma am benn changement? Soo defee loolu, di nga xam fan nga toll ak fi nga bëgg a dem. Di nga xam itam yan effort nga war a def ngir am loolu. Fàttalikul John Wanamaker day joxe benn conseil mi wax ne fekk sa objectif jëlul sa yitte yépp, xamal ne defagoo li la war. Bëgg-bëgg bu dëgg soo ko exploité moo lay may pouvoir. Waaye fi nga bëgg a yegg ëllëg su la jaralul def benn effort, xamal ne jël nga yoonu médiocrité, te mooy dund bu yemamaay. Kon ñu yemani foofu ba beneen yoon. Yow miy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi, ndax njëriñ li gën a tasaaroo ci ay nit ñu bari.